أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu si waat nañ ci daara ji ci sunu téere bi di Muxtaarul Hadis. Démb ñu ngi woon ci xëtub juróom ñaareel bi, muy chapitre 8, 7. Ñu am na benn hadis nag bu ci jeexee woon ci jeexital ba, ñu war a dugg nag tey ci xëtub juróom-ñetteel bi, maanaam numéro 8, chapitre 8. Moo di sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxoon ni démb: addibu awlaadakum ala salaasi xisaalin, xubbu nabiyikum wa xubbu ahli baytihi wa qiraati alqur'ani, fa inna xamalata alqur'ani fi zillillahi yawma la zilla illa zilluhu ma al anbiyai wa asfiyaihi. Rawahu Daylami an Aliyin. Mooy bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ngeen yar seen doom yi, yéen jullit ñi, ci kaw ñu bëgg ñetti mbir. Mooy bëgg seen yonant muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa bëgg it waa këram, muy ay doomam ak ay sëtam, mooy sharif yi ngay gis ci àdduna bi rek, ak ngeen bëgg ñi jàng alxuraan. Ñett yi na ngeen bëgg, na ngeen jàngal seen doom yi, ngeen bëggaloo leen ñett yi, na ngeen leen yar ci kaw ñu bëgg ñett yi. Nañu bëgg yonent bi, bëgg waa këram, bëgg jàng alxuraan. Nee na ndax ñi jàng alxuraan kat, ëllëg yawma xiyaama ñoom ñooy nekk ci kaw ci keru yàlla bi nga xam ne bés bi nga xam ne ker amul lu dul keru yàlla ba. Su ko defee yàlla boole nag anbiya yi, asfiya yi, mooy yonent yi ak ñi mu tànnoon ci xeetam bi. Fa la ñu taxawoon démb, ñu war a tàmbale ci xadis bi muy sallallahu alayhi wa sallam nee na: ad'u llah wa antum muqinuuna bil ijabati, wa alamu anna allaha taala la yastajibu du'aa min qalbin ghafilin laahin. Rawahu Tirmisi an Abi Hurayra. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaan leen yàlla, yéen jullit ñi, yéen sama xeet, ñaan leen yàlla. Bu ngeen dee ñaan yàlla, bu ngeen ñaanee ba noppi, na ngeen wóor, na ngeen am kóolute ne yàlla nangu na ñaan boobu. Na ngeen am certitude bu wone ne yàlla nangu na ñaan ba. Loolu kóolute googu moom faw mu am. Bu amul rek, bu sonal sa bopp, mun ngaa ñaan fii ba 100 at waaye doo gis dara. Moom boo ñaanee yàlla, da ngay wóolu ne yàlla nangu na ko. Mu ne nag yonent bi ne na ngeen xam ne yàlla day du nangu ñaan koo xamante ne bi xol ba bi muy ñaan xol bi dafa sàggan ba pare day fo. Xam nga bari na ci léegi da ngay gis ñoo xam ne di nan nañ leen def kaamil yi, wala nañu toog def ay yaasin, nañu toog def ay ñaan, def ay dog ay dog. Waaye da ngay gis ñenn ñi sax dañ koy parax paraxee, maanaam njàngin boo xamante ne bi wala ñaan boo xamante ne daanaka dafa mel ni def nañ ko nii rek à la forme, mais ñaanuñu. Kuy ñaan dëgg dëgg da ngay ànd ak tiit ak ragal ak wàccee sa bopp ak gëm ne bu ma ñaanee yàlla mi ma jàkkaarloo, bu ma ñaanee pare day nangu. Waaye di ñaan di doy na waar daal. Moo tax yonent bi ne yàlla du nangu du ñaan boo nga xam ne min qalbin ghafilin laahin, xol bu sàggan tey foofu moom yàlla du nangu ñaanam. Loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: iza ataaka allahu maalan fal yura atharu nicmatillahi alayka wa karamatihi. Rawahu Hakim an walidi Abi Ahwas. Sallallahu alayhi wa sallam yi nee na su la yàlla joxe alal, bu la mayee alal, na gis jeexitalu xéewal gim la defal ci alal gi ci sa kaw, maanaam nang ci dëkk, nang ci solu, nang ci dund, nang ci joxe ngir yàlla, nang ci saraxe, maanaam nañuy gis daal jeexitalu alal bi ci yow. Waaye nga am lu dul lu ne gàññe, kenn du la gisee yére bu baax, kenn du la gisee oto bu baax, kenn du la gisee dëkkuwaay bu baax, maanaam daal say waa kër sax daanaka ku leen gis dal fa di yéene sarax, te fekk ne yaa ngi lu yor lu dul jeex def ko ci compte bi rek. Loolu baaxul. Moo tax yonent bi nee na: iza ataaka allahu maalan, bu la yàlla joxe alal, fal yura asaru ni'matillahi alayka wa karamati yi, na gis jeexitalu xéewal gim la defal ci sa kaw ak teddanga bi mu la defal. Xadis boobu nag Hakim an walidi Abi Ahwas ñoom ñoo solo xadis boobu. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: iza ataytumu salaata fa alaykum bi sakinati. Su ngeen dee ñëw ci julli, maanaam bu ngeen jógee seen kër di ñëw ci jàkka ji, wala ngeen fekk mbooloo mi di julli, Bu ngeen ci ñëw na ngeen ànd ak dal, waaye para para di waaxu déedéet, nee na bul def loolu. Soo ñëw na nga ànd ak dal. Fa ma adraktum fa sallu, lépp lu ngeen fekke ci julli bi ànd leen ak imaam ba julli loolu. Waaye wa ma faatakum fa atimu, lépp lu leen raw ci julli bi, waaw, mottali leen rek, mottalil loo fekke ci julli bi daal, bismillah, benn rakk, ñaari rakk, lu mu munti doon, soo paree fayal la des, mottalil. Rawahu cheikhaan, ñoo soloo hadis bi. Waaye di ñëw di waaxu, loolu bokkul ci niti, bokkul ci julli. Jullit buy ñëw dafa ànd bi sakina, ci dal. Mu ngoog. Beneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza ahaba allah abdan ibtalaahu li yasmaa tadarruhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla bu bëggee jaamam daf koy nattoo muy dégg lu koy lor moom. Xam nga da ngay gis léeg-léeg koo xamante ne dañ koy tooñ, di koy jëw ak wala di koy tuumaal, na nga xam ne Yàlla moo la bëgg rek, ndax yooyu ñooñu di la tuumaal yëpp, yooyu yaa moomaat tiyaaba bi. Waaw, tiyaaba yi ñu lay tooñ yëpp ak yi ñu lay tuumaal ak liñ lay lor yëpp yaa koy moomaat. Tiyaaba, seen tiyaaba yëpp yaa koy moom, ndax ëllëg yow ma xiyaama xaalis amu fa, seen tiyaaba lañ lay fay. Kon mu ne bu Yàlla bëggee jaam bi daf koy nattoo muy dégg lu koy lor. Rawaahu Bayhaqi an Abi Hurayra, ñoom ñoo solo hadis boobu. Beneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza ahsana rajulu as-salaata fa atima rukuaha wa sujudaha. Su nekkee nit ki rafetal na julleem, motal rukoo yaag ak sujood yaag, su ko defee qaalati salaatu xafazaka allahu kama xafazani. Julli bi mooy taxaw ne Yàlla, yal na nga wottu ki, yal na nga ko sàmm comme ni ma sàmmee, comme ni ma wottoo, comme ni ma defaree, yal na nga ko defaree noo ay mbiram. Su ko defee fa turfa, ñu yëkkati say mbir. Waaw, am na solo de. Waaye wa iza asaa salaata falam yutimma rukuaha wa sujudaha, su fekkee ne yàq na julli gi, defaru ko, daf ko ñaawal, maanaam motalul ruku yi, motalul sujood yi, lan lay julli bi di wax? Qaalati salaatu, yonent bi nee na julli bi dafay wax ni dayyaka allahu kama dayyatani, yal na la Yàlla sàggane comme ni nga ma sàggane. Ku Yàlla bàyyi boppam nag, sàggane ko, toppatoo ko, jàppalewu ko, musiba dal na ko. Su ko defee duñ ci yem de, fotu lafa kama yu lafa sawbul xalaq fa yudrabu bihal wajhu. Allahu akbar. Nee na dañuy jàpp julli bi lem ko comme ni ñuy lemee yëre bo, maanaam ñuy febe fabeere, ni ñuy defee, ni ñu koy lemee, noonu la ñuy lemee julli bi ba mu lemu noonu comme sagar boobu, ñu dóoraat ko ci jébi julli bi ne ko yal na la Yàlla sàggane comme ni nga ma sàggane. Allahu akbar. Cey, yal na nu Yàlla musal, am na, cey, yal na Yàlla jàppale day. Kon am na julli yu bari, tabarakallah, yal na Yàlla defal ñu jàmm rek. Rawaahu, xadis bi ñi ko sole mooy Dayalis an Ubadata bun Samit, ñoom ñoo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi ne iza azana al muazzinu yawmal jumaati xarumal amal. Su fekkee nodd nañu bésub juma, nodd bu mujj ba, imaam di war a xutba, araam na nit ñi dafay liggéey. Waaye léegi da ngay gis yenn maçon yi wala yenn soudeur yi wala yenn dawalkat oto yi, maanaam julli jot aljuma ñu nodd, au lieu que ñu bàyyi li ñu waroon def, déedéet, ñu continuer seeni liggéey naan dañuy mottali fii rek. Du noonu. Suñ la defee lenn araam na moom, lu ñu araam dañ koo tere ci yow, waraloo ko def. Boo ko defee da nga ci am de, di nga fayeeku, mais xaalis bi du barkeel, ndax dangaa def luñ la tere woon. Raahu Daylami ñoo solo xadis boobu. Beneen bi sallallahu alayhi wasallam nee na iza ataytal madjaaka fatawaddaa wudu li salaati. Soo ñëwatee yow nit kii di yow jullit bi, boo ñëwatee di tëdd, na nga jàpp njàpp julli, comme ni ngay jullee, ni ngay jàppee, na nga jàppee noonu. Soo paree su mat ja ala shiqil ayman, nga tëddee wetu ndijoor, maanaam booru droite bi nga tëddee noonu. Su ma qul, gannaaw ga nga wax, nga ñaan ñaan bi: allahuma aslamtu wajhi ilayk wa fawwatu amri ilayk wa alja'tu zahri ilayka raghbatan ilayka la malja wala manja minka illa ilayka. Allahuma amantu bi kitabika allazi anzalta wa nabiyika allazi arsalta. Rawahu Buxaari wa Muslim. Li muy firi rek mooy yow Yàlla, jébbal naa la sama xar kanam gile, sama mbir yëpp jébbal naa la ko, boyal naa sama mbir yëpp jëm ci yow. Maa ngi fas yéene nag jël sama ndigg bii teg ko ci lal bi, maa ngi xemam jëm ci yow. Xam naa ne mënumaa raw, amul rawukaay, amul dawukaay, amul fenn fu mu jëm jóge ci yow lu dul jëm ci yow rek.
Waaw wallaay, Yàlla xëy mënuloo ko raw. Yàlla sama boroom, gëm naa sa téere bi nga wàccee muy alxuraan bi, gëm naa sa yonent bi nga yónni muy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lii booy tëdd lii ngay wax baax na lool, macha Allah. Rawahu Buxaari wa Muslim ñoo solo hadis boobu. Beneen bi sallallahu alayhi wasallam nee ne iza arada Allahu bi abdin xayran jaala xinaahu fi nafsihi. Bu Yàlla nammee ci jaamam lu baax, yiw, daf koy defal doyloom, koomam ci xolam lay nekk. Maanaam xol bi mooy am doylu ak jàpp ni Yàlla defal na ma lépp. Waaye wa tuqaawu fi qalbi, ragalam Yàlla it ci xolam lay nekk. Waaw, ku Yàlla bëgg nii la lay defal. Waaye wa iza arada Allahu bi abdi charran, bu Yàlla nammee ci jaamam bi ay musiba, jàlla faqruhu bayna aynayhi, dafay def ñàkkam ci diggante bëtam yi lay nekk. Lu mu gis rek da koy bëgg, donte du si jot da koy bëgg. Dana fa lay jaare ba faf mu mujj di añaane nit ñi, ndax xool gi muy xool yëfi jàmbur yi. Moo tax koo gis koo xamante ne lu mu gis, boo gisee mu sol lool, nga sol lu bees sax mu ne ah waaye saa yi loo jënd lii nangam na, loo am rek mu jëm koo am. Loolu kooko ñàkkam ci ay bëtam la nekk. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Rawahu Hakim an Abi Hurayrata, ñoom ñoo solo xadis boobu.